أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه الهداة الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها السادة والسيدات، تقبلوا مني تحية إسلامية طيبة ومعطرة، ونعبرها بالجملة التالية: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci sang bu tedd bi mu yónni woon ci ñun, di Sayduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal, waaye di ndokkeel ñépp itam ci bés bu sell bi nga xam ne mooy yawmul jumaa, di sangu bés yi. Waaye comme nañ ko daan waxe rek, jamono ji ci nekk rek, insha allahu rabbi, danañu jéem di dàkk la tolloog jamono jooja ñu di ko waxtaane. Te kenn ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru rajab, te weeru rajab nag bañ demee ba am ca 26 fan ba dugg ca guddik 27eel ba, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon li ñu tuddee reñaan. Yàlla subhanahu wa taala am lu mu ñu ci mosal ci saar wi nga xam ne sax, macha Allah, daf ko tuddee saaru reñaan gi, muy suratul Isra. Baada audu billahi min alshaytani arrajim. Subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlah linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. Loola ab junj la ci reñaan gi Yàlla subhanahu wa taala wax ko, boole ko sax ci ay kaawteefam, muy ay kimtaanam. Mu mel na nag dañ naan nettali moom ci làmmiñu boroom la dàqe, waaye ci gàttal daal, reñaan daal buñ ko tuddee, dañ naan mi ngi séddale ko ci ñaari étape. Li ñu tuddee al isra. Isra nag mooy li ñu tuddee tukki guddi, ce qu'on appelle le voyage nocturne, maanaam nit ki tukki guddi. Loolu nag nan laa koy gën a mën a leerale? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci benn guddi bàyyikoo na masjidul haram ca Makka, daal di dem ca masjidul aqsa ca Palestine. Nga xam ne distance la bu nga xam ne ca yooyee jamono ku masaana am waruwaay bi gën a gaaw, muy fas wiñ gën a tàggat ba aw xelam gaaw, wala gëléem gi ñu gën a tàggat ba am xelam gaaw, boo ci doon tukki lu mu gàtt-gàtt da nga am ci yoon wi 3 weer. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag jóge ca masjidul haram ca Makka dem ca masjidul aqsa ca Palestine ci lu matul une seconde. Bu yemoon ci loolu sax mu baax, ñu ne tan-tan, waaye da ca boole Yàlla yéege ko. Loolu la ñu tuddee nag al mi'raj, mu bàyyi ko ca kaw suuf ca masjidul aqsa, yéeg ca kaw asamaan ba dajeeg suñ borom subhanahu wa taala, ba Yàlla jox ko fa yam ko fa jox ya ca gën a la ca gën a ràññeeku di julli juróom yi. Donc bàyyi ko gi mu bàyyi ko ca masjidul haram ca Makka dem ca masjidul aqsa, kooku la ñu tuddee al isra. Waaye bàyyi ko ba mu bàyyi ko ca masjidul aqsa ci kaw suuf nag yéeg ca kaw asamaan, kooku la ñu tuddee mi'raj. Ko defee yooyu ci lañ bëgg a waxtaane. Sànq maa ngi leen doon wax ne nettali ci làmmiñu boroom la dàqee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag da koo nettalil boppam. Ki ñuy wax xibrul umma, nga xam ne mooy fóoréew xeet wi, di Ibnu Abbas, taataan ko ca moom, daal di ñu koy jottali. Ibnu Abbas nan la ko nettalee? Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax may dégg, muy nettali rañaan gi. Ñu ne ko waaw, nu mu ko waxee? Mu ne bi mu koy wax daal, nee na mi ngi tombeeg guddik altine, yemoog 27eelu fan, maanaam daal bisu 26eel bi, bi jant ba sowee ba guddi dugg rek, guddi googa 26eel bi moomati ko, mais 27eel bi moo ko moomee. Kon ab dimanche la, jant so ca dimanche ga, ñu nekk ca guddi ga war a dëgmal altine, altine war a nekk 27, donc kon guddi googa guddeeg 27 la ci weeru rajab, tombeek Juróom-ñetteelu at bi ginnaaw biñ ko yónnee, maanaam yonent bi sallallahu dañ ko yónnee ba mu juróom-ñaari at yi mat, bañ dugg ca juróom-ñetteelu at ba, ca loolu la xewe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nekkoon fan? Mi ngi nekkoon ci néegu ku ñuy wax Ummu Haani. Ummu Haani mooy kan? Ummu Haani doom la ci Abu Talib, doom la ci Abu Talib, nga xam ne cousine la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg sax danañ ko tuddee ca jamono yi Faaxita, moom Ummu Haani. Ca jotaay ba Sayyidatuna Fatima ma nga fa woon. Booba itam Fatima tuut tànk la woon, ndax ci juróom-ñeenti at rek lay toll. Seydina Ali dencagu ko woon, ndax lii mi ngi xew Màkka te Seydina Ali mi ngi denc Fatima ca Madinatul Munawwara. Ñu toog ba mu yàgg rek di waxtaan ak Ummu Haani, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu mel ne am lu yëngu ci bunt bi, mel ne luy fëgg. Bi amee luy fëgg rek, Sayyidatuna Fatima daal ne bëreet jóg, ne naa nemmeeku bunt bi, xool kiy fëgg kan la, bu dee ku mat a ubbil la ñu ubbil ko mu jàll si. Waaye daal li gën a yéeme mooy Sayyidatuna Fatima ba mu ubbee bunt ba, yem na ci jëmm joo xam ne yéem na ko, ndax lan? Bu tàllalee ñaari laaf yi, benn laafu ndijoor bi ma nga ba fa penku yem, fa bëtam yem ci penku bi, laafu càmmoñ bi ma nga ba fa bëtam yem ci sowu bi. Mu yore ay takkaay yu rafet ak ay yére yu taaroo taaroo taaro, yor nag benn couronne boo xam ne couronne or la. Sayyidatuna Fatima nee na yemuñ ca, waaye jëmm jooju su ma xoolee jë ba ñu ngi bind laa ilaha illallah ci kaw, Muhammadu Rasulullah ci suuf. Sayyidatuna Fatima daal di koy laaj ne ko yow la kan? Yow de yéem nga ma. Mu ne ko ah, xam nga Jibril day xam ne Sayyidatuna Fatima ak at yooyu mu tolloon di ko wax moom la kan, moom daanaka du ko ci jar. Mu ne ko daal Muhammad laa soxla woon, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Fatima daal di wàññeekuwaat dugg ci biir néeg bi. Ba mu duggee ci néeg bi, mu daal di gis ak waajuram wu tedd wi, ne ko ah, ki doon fëgg de dem naa nemmeeku ko, waaye gis naa melokaanu jëmm joo xam ne ba ma ganee àdduna ba tey maa ngi soog a gis jëmm ju mel noonu. Ca jëbaag nañ ca bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yére yu rafet ya mu sol, ya mu yore solu ko, mais ak takkaayu cher ya mu yore ak couronne or ba, moom daal jaaxal na ma lool. Nee na nag yow la soxla. Sayyidatuna Fatima daal di wax loolu papaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne bërit jóg génn. Ba mu génnee ca néeg ba, naka la ubbi rek daal di yem ca jëmm jooja. Ba mu ca yemee, jëmm ja daal di koy nuyu, ndax bu nee jàkk Jibril, liñ naan ñett xamul waaye ñaar xam na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu nee jàkk Jibril xam na ne kii mooy Jibril. Jibril itam bu nee jàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ne kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril daal di koy nuyu nuyoo bu sell, ne ko assalaatu wassalaamu alayka ya habibal xaqi wa sayyidal xalqi. Ne ko maa ngi lay ñaanal yërmande Yàlla ak jàmmi Yàlla nekk ci yow, yow mi nga xam ne yaay soppe bi Yàlla bi, waaye yaay sangu mbindeef yépp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy fay. Keroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa laaj Jibril ne ko waaw, lan moo xew ba nga ñëw tey? Ne ko ndax danga may indil waxyu, muy révélation bu bàyyi ko ca Yàlla, wala boog sama àpp moo jot nga ñëw di ma annoncé ne léegi ma génn àdduna, wala boog xeet wi dañoo tooñ ngay bëgg a indi ay daan yu bàyyi ko ca Yàlla, wala lan moo xew ba nga ñëw tey? Jibril alayhi salaatu wasalaam daal di tontu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daal du ma la waxagun dara, waaye yére yii ma yor yow laa koy indil, jógal nga jël ko daal di dem sol ko, takkaayoo takkaay yi, te xam ne guddik tey gii ci nga war a dajeeg sa borom subhanahu wa taala. Yonente bi salaam daal di bég, ndax ki mu gën a sopp muy dajeeg moom, dëgg-dëgg ku ko xibaar loolu yëngal nga xolam, wax dëgg Yàlla fa muy àgg ca mbégte dana kawe lool. Moo tax yonente ba tegu ca baat daa daal di def li ko Jibril alayhi salaatu wasalaam sant. Mu daal di jël yére ya sol ko ba mu jekk, daal di takk fitam. Bi mu takkee fitam, Jibril alayhi salaatu wasalaam daal ne ko topp ma ñu dem. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di topp Jibril alayhi salaatu wasalaam, ñuy dem ci àll bi, di dem ci àll bi ba sori lool. Ñu daal di yem ci benn daaba, muy benn monture, muy waruwaay, benn waruwaay bu taxaw. Waruwaay boobu taxaw nag benn mala la boo xam ne daal yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi ma ne koo jàkk, xam naa ne moo ëpp mbaam waaye eggul ci berkelle. Nee na waruwaay bi noonu laa koy mën a melale. Waaye xar kanam nga itam, maanaam mala la, waaye yorul xar kanamu fas wala mu yore xar kanamu mbaam, waaye xar kanamu doomu aadama la, xam xar kanamu nit comme ñun ñi xar kanam gi ñu amee. Nee na moom la gis Alburaaq amee ko. Ñu ne déedéet, waaye mu ne séq ma ñi ngi ko defaree ci or bi ñuy tuddee al lu'lu. Waaw, Ànd ak nag yaaquut. Ñaari nopp yee ña ngi ko defaree ci or bu ñuy wax azamarrat, mu nekk or bu verte boobu ñu miin. Biddiw, maanaam boo xoolee bët ya ma ngay mel ne biddiw bu fenk ci xaaju guddi demel xati ba boo nee jàkk bët ya sax day mel ne nga ne jàkk ceeñeeru jant bi, muy rayon soleil bi, ceeñeeru jant bi na ndax bët ya noonu la leere. Fa tabaarakallaahu, maanaam daal kenn mënu la ko misaal ci wàllu na mu yéemee. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee waruwaay boobu nag ak noyyi ga, ndax nit di noyyee sax dañuy wax ne noonu la alburaq di noyyee. Yonent bi daal di yéemu. Jibril daal ne ko ayo bismillah, yaa ci des fi mu ne kay dara desu ci lu dul nag nga daal di yéeg nag, mu dem ak yow fa mu war a dem ak yow. Waaye dañuy wax ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nettali nag. Waaw, yonent bi nee na keroog bi ma jegee buraaq dem bay bëgg a yéeg, buraaq dafa commencé di bajantu, di tëbaka dal, di tëbaka dal, mel ne daal kuy bañ. Waaye keroog Jibril la ko yàq lu mel ne xeme, na ko yow yaa ñàkk jom, yow kii di bëgg a yéeg ci yow yaa war a topp ci moom di ko saraxu, boo ko xamoon muy bañ, waaye wërta jéem a war ci yow nga naan da ngay jéem a bañ. Ndax kii kat jàppal ne man mii di Jibril ak yow mii ba ñu Yàlla bindee ba léegi amul kenn ku mas a war sa ginnaaw gii ku ko gën. Mboolem ku mas a war ci yow rek kii di bëgg a war ci yow moo ko gën. Kon kii bu la bañut nga di ko topp di ko saraxu doo ko mën a am, du yow yaa ko war a bañ. Ah, alburaax daal di tontu ne ko Jibril, yow yaa ngi may bëgg a jaaxal, da nga ne kii ba Yàlla bindee sa jëmm ji ak sama jëmm ji ba léegi ku ko gën mës sa war sama kaw. Xanaa da ngaa fàtte ne Aadama mas naa war sama kaw, te Aadama moom la Yàlla tànn, alayhi salaam wa rahmatullah, muy maamu nit ñi. Xanaa da ngaa fàtte ne Ibrahima mas naa war sama kaw, sama ginnaaw gi, te Ibrahima mooy xalilullah. Jibril itam daal di koy tontu ne ko waaw, li nga wax de du ma ko werante, Aadama war na sa ginnaaw gi te moom la Yàlla tànn muy maamu doomu Aadama yi. Suñ maam Ibrahima war na sa ginnaaw gi te moom la Yàlla tànn def ko muy xalilullah, loolu kenn du ko werante. Waaye Aadama ba nga ko tuddee Abul bashar rek nga yem ci moom, Ibrahima ba nga ko tuddee xalilullah rek nga yem ci moom. Waaye kii nag kaay ma wax la titre yi mu boole. Mu ne ko ah, mu ne ko hada habibullah wa rasulu rabbil alamin, afdalu min ahli samawati wal ardin, qiblatuhu alkaaba wa diinuhu alislam wa kullu alxalqi yarjuuna shafaatahu yawma alqiyama waljannatu an yaminihi wannaaru an yasaarihi. Waaw, mu ne ko kaay ma wax la nag kii titre yi mu boole bu ma ko doon wax fii ba suba du jeex, waaye mën naa la ciy tuddal yenn. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne ko bokk na ci ay titre am mooy habibullah, Yàlla sopp na ko mu sopp ko, puisque xalil cofeel gi amul garantie, mais habib nag cofeel gu am garantie la, kon moom habibullah la. Ñaareel bi mooy yonent yi nga daan dégg yépp bu dul moom, seen message dafa am benn communauté rek, benn partie bu restreinte bu muy adressé ci humanité bi. Waaye kii nag message am day adressé nit ak jinne. Kon loola particularité la, spécificité la boo xam ne sallallahu alayhi wasallam rek moo ko am. Mu ne ko itam mbooleem ku Yàlla bind mu nekk ci kaw asamaan wala mu nekk ci kaw suuf, bu ñu koy gam-gamle ci mbaax, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la sut ci mbaax fuuf, moo gën ñépp. Ñu ne ko, mu ne ko ak lan? Mu ne ko moom rek la Yàlla may xeet wu nga xam ne bu ñuy julli dañuy jàmmaarloo ak kaaba gi mu nekk seen xibla, kooku beneen yonente amu ko. Moom rek la Yàlla jagleel diine ji ñu tuddee al islam, kooku beneen yonente amu ko. Moom rek mooy koo xam ne bu ñu demee ba yowmal qiyaam ñépp moom la ñuy wër, ndax danañ xam ne Yàlla day mer mer bu nga xam ne bu ñaanul intervention keneen du ko mën ñaan. Moom rek mooy ki nga xam ne aljanna mi ngi ci wetu ndijooram, safara mi ngi ci wetu càmmooñam. Waxiin la muy képp ku ko dëggal dem aljanna, waaye ku ko diingat dem safara, wal iyaadu billahi, ca safara ga. Ah, mel na ni xam naa arab yi danañ faral di wax ne al insaanu aduwwun li kulli ma jahila. Nee na nit lu mu réere daf koy noonoo, mais yemul ci, c'est-à-dire bari na ku lay noonoo wala mu lay sous-estimer, fekk dafa xamul yaay kan. Waaw, mais en général boo côtoyé nit ki da nga am intelligence, Di jëfandikoo di analyser bu baax, da nga xam waa ji mooy kan. Waaye day mel ne au premier temps Buraaq xamutoon kuy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mais bi ko Jibril xamalee nag titre yi mu am ak mérite yi mu am ci suñu borom subhanahu wa taala, Jibril alburaaq lan la wax? Dane ko kon nag waxal boroom xar kanam gu leer gii, boroom jë bu leer xati bii, boroom lex yu rafet yi, maanaam melal ko ci taar bu yéeme, taar boo xam ne taaru cell te la. Ne ko wax ko ne ko maa ngi koy ñaan lenn rek, muy quota bi ko yàllay may, muy quota wu ñi mu war a dugal aljanna, ngir Yàlla rek bu ma mayee dugal ma ci biir quota boobu rek, ma libéré ko sama ginnaaw mu yéeg. Ah, Jibril daal di wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu ne ko non seulement boole naa ko ci quota bi, waaye sax bu yomal xiyaamee ci ginnaawam gi laay war di doxantu ci ëttu attekaay ba, ci ginnaawam gi laay war jéggi siraat, ci ginnaawam gi laay doxantoo ci biir aljanna. Ah, Jibril wax loolu alburaax. Alburaax ne ko kon nag moo ci des. Ci noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jegee ca alburaaq, daal di ca yéeg ca yéegam gu yiw ga. Ba mu yéegee, alburaaq nekkul di def nii de, di yëkkati ay jéego di teg di teg, déedéet, waaye dafa jékki-jékki rek décoller comme ni avion di décoller rek, daal di naaw ci espace bi. Puisque itam voyage bii may bëgg a nettali dafa am étape terrestre, étape aérienne ak étape céleste. Kon voyage la boo xam ne c'est un voyage métaphysique, ma abu philosophie seen terme, voyage métaphysique la, weesu na li ngay gis nii wala di ko laal wala yu mel noonu. Donc noonu la voyage bi demee. Moo tax dafa yëg ci buraax rek, buraax décollé, commencé di naaw ci jaww ji, ci espace bi. Ndeysaan, muy naaw nag ba sori, commencé nag di dem nii, maanaam horizontalement, di dem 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 ba sori. Bi muy dem ba sori nag, am xur wu mu tollool rek, Jibril daal di wax ne ko wàccal fii. Buraax daal di wàcc, wax yonent bi salaam ne ko wàccal nga julli fii ñaari rakaa. Mu wàcc julli ñaari rakaa ba noppi, daan ne ko waaw, fii yow Jibril mooy fan ba nga may sant ma fi julli ñaari rakka? Mu ne ko waadil aqiq la, muy xur wi ñu goreel ci safara. Mu julli ca, daal di wéyalaat nag tukki bi war a dem. Tabaarakallaahu, muy wër yéegaat wala mu yéegaat ci buraaq ginnaaw ba mu jullee ñaar rakkaa yi di demaat. Waaye bi muy demaat yu yéeme xewaat na, ndax mi ngi dem ba si yàgg rek, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk mi ngi naaw, buraaq a ngi naaw ak moom ci kaw jaww ji, am benn kàddu bu ko féete wetu ndijoor bu koy woo, fekk mi ngi ñëwee ci côté ndijooram, naan ko yaa Muhammad qif, uridu an ansuxa laka wa li ummatik. Mu ne ko yow Muhammad, taxawal. Boo taxawee dafa am benn conseil bu ma la bëgg a jox boo xam ne soo ko appliqué doo ko réccu, saw xeet duñ ko réccu. Waaye yonente bi xoromalu ko, faalewu ko, dafa continuer rek ci buraaxam di dem. Muy demaat ba mu yàgg, am lu ko wootewaat ci wetu càmmooñam, waxaat ko même wax bi ne ko yow Muhammad, taxawal, ma jox la benn conseil bu nga xam ne soo ko appliqué dana la jariñ, jariñ saw xeet. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam faalewu ko, mu continuer ak buraax di dem rek. Ba si yàgg mu gis nag benn jigéen bu nga xam ne jigéen bu taaru la, taar ba foo ko takk rek weesu na ko, sañse ba na mu rafete foo ko takk weesu na ko, takkaay ya na mu chéré ak na mu amee valeur foo ko takk weesu na ko, karaw ga nag na mu liise ak na mu guddee jéggi na dayo. Jigéen la nag, mu taxaw ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waxaat ko lu mel ne la ko ka ko woowee woon ci wetu ndijooram ak la ko ka ko woowee woon ci wetu càmmoñ, wax ne ko Muhammad, yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taxawal ma jox la conseil bu nga xam ne boo ko appliqué dina la jariñ, jariñ saw xeet. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi da koo gàntal, wuyu ko, faale wu ko ak la muy taaroo ka sañsee ka, macha Allah, di àdduna. Daal di wéy, buraaq di dem ak moom, di dem ak moom, di dem ak moom nag ba ñu àgg ci baytil maqdis nag, muy ca réew Palestine. Ba ñu àggee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wàcc rek, am benn jeune, benn waxambaane bu yéeme ci wàllu taar, yor ay parfum yu neex a neex a neex, macha Allah, taxaw ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom ku am teggin la, ndax dafa ñëw rek jàkkaarloog yonente bi, jàkkaarloo bu yiw, nuyu ko nuyu bu tegginu, daal di koy accolade, fóon ko ne mes nag. Ba mu ko fóonee rek lañ ko mujj a teg bët. Léegi nag ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax Jibril nag ne ko waaw, balaa daraa xew, li ma bëgg rek mooy nga leeral ma yi ma gis ci yoon wi, benn bu ne lu muy tekki. Jibril ne ko waaw, nañ ko bennat bennatal. Du njëkkoon ngaa dégg am ku lay woowe ci wetu ndijoor, Mu ne ko waaw, dégg naa ko kay. Mu ne ko jàppal ne kooku la doon woo nag wootekatu nasaraan yi la. Ne ko yaayay nag bañ koo wuyu, ndax soo ko wuyu woon rek saw xeet moom li feeg yaa ngi dund danañu jub tënku ci ndigal yi nga jëlee ci suñ borom di ko jëfe, tënku ci tere yi di ko bàyyi. Waaye suñ la noppee gis nag ñoom ñëppay jàdd lislaam dem dooni ay nasaraan. Moo tax yaayay bañ koo wuyu. Mu ne ko kaneen ki la woowee ci sa wetu càmmooñ, kooku itam mooy wootekatu yahuud yi. Ne ko la xewoon ca kee moo xewaat ci moom, soo ko wuyu woon rek saw xeet li feeg ñu ngi lay gis dinañu jub, waaye suñ la noppee gis danañu jàdd lislaam dem nekk ay yahud. Kon nag yaayee bañ koo wuyu. Mu ne ko jigéen gu taaru gi nga gis itam moom itam du nit, day mel ne nit nii rek, mais en réalité du nit, waaye àdduna ci boppam moo soppaliku jëmmi jigéen googu. Ne ko yaayee bañ koo faale, ndax soo ko wuyu woon rek saw xeet yépp dañuy bàyyi yiwu àllaaxira nekk ci koom-koomu àdduna ak bànneex yi ba faatu dab leen. Looloo tax yow wax dëgg Yàlla, Yàlla ku Yàlla defar nga. Loolu day wane ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam nit la, waaye Yàlla defoon na ci moom benn force spirituelle bu nga xam ne ku mësaan a ñëw ak loo xam ne jubadi la, moom daf koy rejeter, damiram muy conscience am moo ko dul accepter. Waaw, loolu moom da nga koy daal di gis. Ci noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na leneen loo xam ne sax waxuñu ko woon te mais ci biir gi la, mooy déggoon na nag benn yëngu bu xumb, benn bruit bu fort. Mu ne ko waaw, bruit bi ma déggoon ban la? Mu ne ko benn xeer la bu nga xam ne dañ koo tàbbaloon ci biir jahannama, ndax jahannama teen la rek, teen bu xóot. Mu ne ko bañ ko tàbbalee nag ba léegi tey la 500 at yi mat, mi ngi soog a àgg ca fond ba fa xóotaay ba yem. Kon jahannama itam xóot na, ndax lu ñuy tàbbal ci moom muy rouler ci biir di dem ci biir ba mat 500 ans, maanaam 500 at muy soog a àgg ci yemuwaay ba. Dëgg-dëgg loola itam xóot na. Fàtte naa nettali itam waxambaane bi, jeune bi nga xam ne moo ñëw nag doon ko am teggin, nuyu ko nuyu bu yaru, macha Allah, akolaat ko, fóon ko rek ne mes. Jibril ne ko jeune boobu nag mooy lislaam. Loola day wane ne saw xeet moom macha Allah duñ mas a wàcc ci lislaam. Loola itam lu jar a préciser la. Bu heure bi kii rek ngeen bàyyi loo ma ko xel. Léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci masjidul aqsa ba léegi. Tey du ma weesu lu dul étape terrestre bi rek, du ma ci génne incha Allah rabbi. Léegi ci noonu la Jibril jëlee ñetti ndab daal di koy indil yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Benn ndab bi ndabu soow la, ndabu ñaareel bi ndabu sàngara la, ndabu ñetteel bi ndox la def. Mu daal di koy taajal ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaay tànn bu la ci neex nga jëfandikoo ko, waaye munoo cee ñàkk a tànn benn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem bay laal sàngara bi bàyyi, dem bay laal ndox mi bàyyi, daal di ñëw ci soow bi rek ne ko cas yëkkati, daal di naan ba mu des tuuti mu bàyyi, jeexalu ko nag. Keroog lan la ko Jibril wax? Dane ko axadta al fitra kullaha. Fitra mooy lan? Fitra mooy prédisposition bi nekk ci nit bay tax mu mën a doon jullit. Kenn ku ne ci ñun rek Yàlla daf ko prédisposé, daf ko waajal boobu waajtaay bi nga xam ne pour mu nekk jullit day yomb ci moom. Kooku mooy fitra. Mu ne ko waajtaay boobu nag jël nga ko ba mat sëkk. Loolu mooy wane ne ba àddunay tukki koo ku Yàlla mën a judduloo rek bu juddoo jàppal ne Yàlla daf ko prédisposé pour mu nekk jullit. Donc su fekkee loolu nag consolidé nañ ko ak yi boobu mu am jóge jële ko ci suñ borom, buñ ko consolidé rek mu conservé ko rek day nekk jullit continuer. Bu càggante amee nag mu nekk la neen. Kon yow yaa jël fitra bi yépp. Daan ne ko gis nga yow day ku Yàlla yee nga, ndax lan mënoon ngaa jël sàngara si wala nga jël ndox mi, waaye boo ci jëloon def musiba. Boo jëloon sàngara si saw xeet wi yépp dañuy bew. Boo jëloon ndox mi itam sa xeet wi la daloon xeetu yonent Yàlla Nuux moo leen di dal, muy Yàlla da leen di alal ci ndox. Heureusement nag ba nga jëlee ndox mi, ba nga jëlee soow mi, mu ne ko waaye nag am na lu des. Mu ne ko ah, mu ne ko soow mi ba nga koy soog, ba nga ko jëlee da nga koo naanul ba mu jeex, da ngaa naan ba mu des tuuti. Mu ne ko gis nga boo ko naanoon ba mu jeex saw xeet kenn du ci dem safara, ñëppay dem aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa kon jox ma kay ba eggale ko. Mu ne ko ah déedéet, promotion la woon nag, jeex na. Waaw, promotion la woon, jeex na. Ndeysaan léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci noonu la ko Jibril waxee ne ko rufiatil aqlaam wa jaffati suxuf, ne ko kon Yàlla noppi na. Waaw, xam naa mel na ni ñu ngi ci 59, dama xamul fu seen heure kii toll. Bu ko defee kon ngeen bàyyi xel ne marxala boobu rek ci laay yemagul ak yéen, muy étape bi nga xam ne jóge na ci masjidul haram ci Màkka Dem ca Masjidul Aqsa. Foofu rek laa yem, ndax damay bañ a duggaat ci leneen loo xam ne day laajaat tem bu waxtaan.